Depuis 2013 ñoo ngi fii biir Niague lañ ñoon gaare nag suñu oto yi suñu wàccee fa lañ dëkk ñun ñëpp. Mais bi ñu fay gaare dañuy wax génn biir Niague, ñu nekk ci biti fi ñuy gaare nag fekkaat nañ ñu fa ne nañ génn biir dëkk bi nag dem ñëw fii ci lac bi te di fii ak biir Niague 3 kilomètres la. Ñu bëgg ñuy gaare fii di dox di ñibbi, war a xëyaat doxaat ñëw, te ñun ci biir dëkk bi lañ dëkk. Fii am nañ fi chauffeur yoo xam ne fi ne am nañ fi ay jabar, am nañ fi lépp, mais nag ñu bëgg ñoo génn biir Niague pour loolu. Ah, loolu teguñu ko fenn quoi. Commandant bi moo ñu ko tere. Xamuñu benn raison moo tax ñu ni lii du ko def. Daa xëy xëy rek ne kii kenn du fi taxaw, te ñun fi lañ dëkk, bu ñu wàccee fi la ñuy ñibbi. Mais lan moo lool depuis démb ba léegi, démb la ñu indi fii démb. Waaw, ñun xam nga dëkk bi lañ dëkk, dëkk bi ak fii 3 kilomètres la. Mënuñoo gaare fii, duñu am lu ñu yóbbu, ñu war a doxaat 3 kilomètres dem, war a xëyaat doxaat 3 kilomètres ñëw. Loolu mënuñu ko def. Moo tax dëkk bi lañ dëkk, mais ana am nañ droit dëkk ci dëkk bi, gaare ci dëkk bi, parce que am na yeneen oto yu fay gaare. Njaga Njaay dañ fay gaare, mini gaare dañ fay gaare, kalandoo dañ fay gaare, ñoom fi lañ dëkk. Mais ñun moom camion yi fi lañuy gaare, mais ñu ñëw fekk fa oto yi ñu tataay nañ génn, mais loolu tamit teguñu ko fenn.
En fait démb sama oto yi dañoo wàcc depuis ay 19 heures 20 heures yooyu, ñu am oto yi stationné yi biir Niague. Commandant bi ñëw fekk leen foofu, jël seen i permis, ñoom ñëpp dañu amuñ droit gaare Niague, te loolu amuñ ci benn droit. Oto fa nga dëkk, fa ngay liggéeyee, fa nga am droit stationné, parce que ñoom dañuy fekk oto yi taxaw, ñu bàyyi fa ay camion, ay minicar, ay Ndiaga Ndiaye, ay sip, ay taxi, ay lépp, ñu bàyyi la ñu gaare fa, na benn tata du gaare ci biir dëkk bi. Loolu moo du dëgg, du yoon. Loolu dañ koy ñaawal trop trop. Xam nga kan moo teg loolu ak kan moo jël loolu pour initier ko, mais loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Oto yi nag jusqu'à preuve du contraire, oto yi biir Niague ni gaare, parce que Niague oto yi mënuñu leen jël, dañu dugg si biir ay kër. Te Lac Rose fii nii amul sécurité un, te diggante Niague ak Lac Rose ça fait 3 kilomètres, te sa mënuñu xëy chaque jour di dox 3 kilomètres di xëy si wala wàcc waat doxaat 3 kilomètres pour dem seen kër. Loolu mënta nekk. Nan bàyyi oto yi fu ñuy taxaw si sem bi, yàqul benn kenn dara. Daa dégg bu baax, gaawlu si biir dëkk bi, sorti dëkk bi leen gaal si sem bi. Daa dégg bu baax, ak képp ku xam ne carrément nag yaa ngi taxaw pour loolu dañ, loolu mënta nekk tey, mënta nekk tey suba. Te carrément suñu activité dinañ ko suspendre jusqu'à ñuy am raison. Te dëkk bi fa leen dëkk, fa leen ñuy gaare. Tey chauffeur yi Niague leen dëkk, mën ñu jël oto yi indi ko ba Lac Rose, te Lac Rose amul sécurité, agression yi bëri na fi diggante bi. Te xale yi receveurs yi xaalis la ñu yor, ay versement 3 jours 4 jours la ñu yor, mën ñu dox diggante bi di xëy fajar ak fay guddi di dem seen i kër. Loolu dañ koy ñaawlu trop trop. Ñu bàyyi ñu gaare fu ñu war a gaare. Depuis 2013 ak léegi benn tata mosu bi indi benn problème ci stationnement. Yaa ngi dégg bu baax. Te boo demee nag tey kii gis nga terrain antenne ba semb ay oto dañ koy stationné, muy taxi, clando, tout bu lépp. Mais pourquoi pas ñu sippi tata yi kese ne carrément tata yi kese ñoo du gaare bi dëkk bi, bàyyi fa camion yi ak ñu ne carré. Loolu la ñuy ñaawlu.